Wax na ca wax bu yéeme nag, wax bu yéeme mooy docteur yi, gynécologue yi mën nañoo xam ni ëmb bi nangami semaine la, waaye bis sàngam la ëmb bi sosu, kenn mënu la ko wax. Maodo nag nee na guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sosu sax dinaa leen ko wax. Muy laylal arubati xalla durru fi rajabi. Waaye gis nga, pour mu bañ a daanu ci piège bi, bala muy jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na delloo Yàlla njukkal. Loolu laa doon bëgg a gàmmoo ca sama gàmmu papa bi Abdou Aziz, macha Allah, ca dégg ga ak saam ñu jël alhamdulilah ji rek di ko kii ba ñu taxawal fajar. Moo tax alhamdulilahi zil ijaadi wal qidami. Fi mu nekk lii Umu Xayri doon wax ak li nekk ci xolu Pape Diop mu di ko wax ak li nekk ci xolu Cheikh Mbaye Mandiaye ak ñoom ñëpp, nekk gi ñu nekk ay mbindeef, bind gi leen Yàlla bind waru ko. Su ko neexoon mu programme leen ci géeju Adam, te li Yàlla sànni ci ay mbindeef ci géeju Adam, bu ko nit ñi xamoon dinañ jooy ba kenn dootul dese dara. Ndax bala Mandiaye di juddu rek ay millions yi mbindeef ñooy faatu, Yàlla sànni leen ci géeju Adam, te mooy duñu exister. Mu tànn ca benn élément boo xam ne nii yemu rey bii gënewu leen dara, mu ni ñii laa programme ñu fay ci géej gi. Gis nga géej googu may wax boobu, da ngay yaakaar ni nii lu ñuy imaginer. Pape, waaye yow tooñ nga ma waay Pape. Yàlla day fekk lu tuuti ci sunu bët, moom mu tawwi ko tawwi ko ba buñ la waxee ni mu toll ci logique cartésienne doo ko mën a nangu. Mooy ndox mi jóge ci góor, boo boolee océan yi ci àddina bi yëpp, ndox moom moo leen ëpp. Océan yi ci àddina, océan mooy géej mbambalaan, soo leen boolee géej googu moo leen ëpp. Mbindeef yi ci nekk di féey, vitesse bi ñuy daw mooy vitesse bi Apollo yi, bi fusée yi di daw bu ñuy dem ci weer. Bu yaatuwul woon duñ ko mën a daw. Loolu moo tax am na ci ñoo xam ne télescopage leen rek, ndax doole ji ñuy dawe ak vitesse bi ñu mbëkkante dee. Ñii dem ba ca digg ba ñu xëx dee, ñii ñëw ba ci bunt bi di champion, ku dugg rek ñu jox la drapeau bi, waaye kenn rek la ci Yàlla di déy bunt bi, su ko ubbee mu dugg rek bunt bi tëju, ñi ci des ñëpp dee. Wa minkum man yutawaffa xaala kawnihi nutfatan. Foofu la Yàlla di rey. Kon su commencé ci Papa Diop may ko Mandiaye, te dégg ngeen li Umu Xayri wax léegi, bi Mandiaye di juddu yaakaaroon na ni nii day faatu moom, te dara saful Yàlla. Yàlla bàyyi Pape Diop mu dund, bàyyi Mandiaye mu dund, bàyyi Umu Xayri mu dund, ba Yàlla may nu bis bii. Ma laaj ko kooku tudde, mu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom dama lay dog tuuti, damaa jooy léegi. Ñu waxee Seydina Muhammad, xam nga lu ma jooy mooy Yàlla dafa may tey juróom-ñaari sët yu tudd Seydina Muhammad.
Du dem safara.
Attanuma ko, loolu moo tax.
Ku tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo doom doo dem safara. Kuñ ko tudd, fuñ ko tudde ba pare nga bég ci def salaatu ala nabi, doo dem safara.
Waaye ku saaga ku tudd Muhammad jaar ci turam dem safara.